Mënul bale, nañ leer, nañ leer xaalis.
Loolu ñuy wax meurtre.
Waaw, joxe xaalis.
Meurtre.
Mais nee nañ bu fekkee nit dafa l'islam dafa ne bu fekkee nit dafa yëkkati lu xam ne rey na nit ba taay teg ko ci nit mu dee, na nga ko rey.
Loolu mooy assassinat, assassinat la.
Aziz Dabala ñu rendi ko nii, jam ko 14 paaka.
Non, Aziz Dabala ñi Ñi ko rey, buñ leen jàppee mënuñu leen rey, mënu nekk.
Yaa ngi dégg. Kan ma loolu amul, mais dama ne kaso man maa ne la man. Xam nga tey waxuma voilà Bamba, waxuma la loi bi ñuy doxal nii, dama ne la loi Yàlla laa wax.
D'accord.
Kaso pour sàcc la, du pour raykatu nit.
D'accord, en tout cas je vous comprends yéen ñëpp. Ah, Jimbori fi muy waxee, wax naa ko léegi, fi muy analyser mooy que ni Nabou Leye dafa waroon a gore toog ci kaso bi. Da nga li nga bëgg a wax rek mooy Nabou Leye dafa waroon a gore toog ci kaso bi ba mbir yëpp leer, mu seetal boppam. Loolu nga bëggoon wax kii ne la.
Bu dee deful dara
ci wàllu loi li mu def donc.
Non, man waxuma Nabou na fa toog de, mais bu ma doon Nabou man. Xam nga sànq dama la ko junj. Ma yore sama xarit, ñu dem ba ciy werante. Dama naan tekk bàyyi sama bopp nit ñi.
Mais bu dee Bu dee deful dara day metti ci
Ba mu leer. Parce que boo yëngatoo ba génn du leer.
Mais Jimbori, bu dee deful dara day metti ci moom.
Waa déggoo ma, xaar ma.
Munoo ñàkk sa xarit Tëdd prison.
Waxuma. Waa xaar di ma la.
Xam nga liberté provisoire mën na laa may lu mu la mën tamit ci prison. Tu peux être libre di def sa soxla, di liggéeyante sa bopp.
Waa xaaral. Waa li nga wax nii.
Pour wane sa kii quoi.
Waa.
Pour wane defuloo.
Darmango, nangul naa la li nga wax. Mais dama ne affaire bi nekkul affaire romb jàmbur rek mu dee. Dama ne actuellement nii, lii setal li koy setal moom mu set wicc, mooy mu bàyyee nit ñi boppam ba nit ñi ne ko set nga ci. Mais bu fekkee man Waa xaaral, xaaral ma wax la.
Ci biir prison.
Waa dama lay jox exemple, bu dee man maa def Maa def wala Bamba, maa def samay man-man di def samay pexe bañ na ma set nga ci.
Sénégal ñoo am.
Ah Bamba.
Jimbori, c'est que
Léegi bu tax bañ a jël yow da ngaa toll mu bañ a jël avocat ba keroog ba yoon setal ko boppam.
Jimbori, Jimbori, Jimbori.
Man ak yow ñu nu mel.
Waaw.
Ñu nu mel yow.
Waaw.
Tey jii su fekkoon man damaa dee laa wax, man waxuma kaawu Nabou Leye de, bu fekkoon man damaa dee ngoon.
Waaw.
Ñu tudd la ci yow ngoon.
Waaw.
Ak ni nga mel ak samay mbokk man ngoon. Am na wala am ngay man mani bañ génne la ni set nga, yow yaa man mani man mani.
Bamba, yow kii.
Bañ ne la demal toog.
Waaw, dafa
Ak yow nga bàyyee nit ñi sa bopp bañ ne la set nga ci.
Ma ne la kaso.
Jimbori.
Buñ ko mën a teg Jumbo yi ah Bamba.
Ngone, Ngone.
Waaye li ngeen wax leen bokkul de.
Non, On est un pays sous-développé.
Gis nga Aziz Dabala. Aziz Dabala bu ginaar.
Yow ba léegi yaa ngi wax.
Man nga dara laa ilaaha illa gis nga ñoom ayda bu ñu yox yoxee, man maay jaay samay bagage jël affaire
ku nekk prison. Mais en temps normal. Affaire ba.
Eh Amina.
bi. Jël dossier bi lijjanti. Du dëgg dëgg.
Nit daal gis nga Sénégal fii lañuy fii fépp Sénégal. Ndax boo demee niveau États-Unis wala nga dem ci
Bamba
Man maa ngi ba génn.
Wala fépp Bamba fii sénégalais mooy doog a bàyyi.
Daa Jimbori daa dugg Kaso.
Aziz sama xarit la. Sama xarit la, daf ma lebal dara.
Déglu ma rek. Nit mooy toog Sénégal mooy toog bay xaar doo ko am avocat, am problème doo ko am avocat. Mais boo demoon tey France, dem États-Unis wala dem yeneen pays, nit ku ci nekk am nga droit am sa avocat.
Jimbori da
Mais pas sénégalais, ñoom dañuy yaakaar ne toujours bu ñu amee suñu amee problème wala day am da nga war a am sa avocat, mais nit ku nekk am na droit
Kaa rek
Li ngeen di werante nii, gis nga yéen li ngeen di werante, ku war a dund.
am avocat. Yow da ngaa gëm ne Nabou war na am avocat, dafa war a toog.
Waxuma lool de, waxuma lool de, yéen déggu leen ma de, déggu leen ma de, waxuma lool de.
Jumbo, dégg nañ la.
Nabou defagul dara, Nabou defagul dara.
Alors Amina, dama bëgg juste nga wax ci famille bi vraiment ak li ñu nekk di yëg, nga xam ne souffrance bi ñuy ne dund fi mu nekk nii tar na. Vu que quelque temps après ñu ngi sentir wéetaay parce que daa dem ay dem na ba ne sax maire Pikine bi, xaw ma, je sais pas, maire ginnaaw raay.
Waly Ndiaye.
En tout cas kii seet maire.
Waly Ndiaye du jaale kenn, man mii rek maa ko yéen ñu ko jàppale ba mu gañe laa bokk. Woo ko téléphone mu naan ma yow la.
Ah, ñoom Ablaye Diop mooy seen maire wala kan?
Non, Waly
Mais Aziz non.
Kii nee na Waly Ndiaye la, Jumbo nee na Waly Ndiaye la. Ah bon, je sais pas.
Moo remplacé
En tout cas dem na ba ne sax bu ñëwul jaale si
Ay minuit laa daan ànd ak moom.
Ñun suñu maire Ablaye Diop la.
Ba mu gañe ñu ma woo ko téléphone mu naan ma yow la kan, te samay vidéo la daan campagne yi.
Abdoulaye loolu Bamba, muy lu metti wax dëgg Yàlla, dañuy doog a yëg nag metti bi.
Waaw, ayca.
Xam nga dëj moom, il fallait que nit ñi dem ba jeex, ba nga xam ne kenn waxal te dossier booy xool dossier Aziz ak Wally dafa mel lu xaw a fay, parce que Sénégal cas yi bëri, situation yi compliqué ba nga xam ni ñi lii ñu def rek, lii ñu mujje nii mooy lu waroon a njëkk. Gis nga nit ku nekk, citoyen bu nekk, dangaa war a am avocat boo majeur, am avocat, am permis de conduire, am passeport, am carte d'identité nationale. Citoyen bu nekk Yii da nga koo war a am, waroo xaar ba problème, parce que à tout moment avocat nit fi am na fa ngay toll foo xam ni yow ci sa bopp bu la ngóone mi saaga woon tey jii, enregistré nga ko wala am nga ci preuve, neel kar sa avocat daf ma saaga, demal nekk ci leneen. Da ngay autonome, nit da ngay autonome.
Jeex na. Gars yi, dégg ngeen ah.
Mën nañu waaw.
Ok, waaw.
Waaw, d'accord. Kan moo bëgg a ñëw ci lii sax? Ah, Betty, ñu commencé ci yow, Betty. Betty. Ok, Salam.
Waaw, Ami.
Waaw, Betty, ñëwal.
Waaw. Non, na keneen dem, maa ngi ñëw, dama xaw a jàpp.
Waaw, d'accord, Salam.
Waaw, ah, man de wax dëgg Yàlla, li fi li Jimbori wax mooy li ñu amaloon ak moom fii waxtaan sànq rek. Mu wax si loo xam ne ba tey dafa des sama bopp bi. Mu ne moom ni mu gisee taxawaay bi nii, li mu gis mooy dafa am ñu taxaw pour nasaxal dossier Aziz ak Wally bi. Loolu nag moom man xaw na peut-être bu fekkoon ne continuer woon nañ fi nekk, question boobu bëggoon naa ko poser ba xam daf ci am information wala boog ay indice. Mais daal moom mel na ni li mu ci wax am na fu mu ko wóor, fu mu ko teg. Loolu nag xam naa peut-être bu fekkee ni Zo déggoon na waxtaan boobu, bu fekkee mën nañu ci ñëwal ak it ban jàngat la ñu am ci par rapport ak loolu Omaro wax si ne Gawlo jël na avocat et que loolu nekkul benn wax boo xam ne wér na parce que amaguñu retouru Gawlo. Jimbori na waxoon na moom dina fexe ba kii ñëw, dina fexe ba Omaro def sortie wala mu leeral loolu. Je sais pas après fan la ciy toll, mais en tout cas daal lii fi moom doy na wax daal.
Dafa doy waar, dafa doy waar, dafa doy waar bu baax sax. Man je crois que ambassadeur, est-ce que Jimbori mën na ñëwaat fii encore? Parce que ba pare ñëwoon ak moom sànq aussi, dafa na avant appel mu dagg. So su fekkee mën na ñëwaat, ça sera bien pour ñun ñëpp fii. Zo. Zo, yaa ngi fi? Mina, ñëwal, xam nga dafa jàpp. Wala Walter.
Allo.
Waaw, Mina, ñu ngi lay ziar.
Bon, man de Jimbori moom li mu expliqué mooy li mu sentir rek, ndax instant bi jamono ji ku se gis ni di nga comprendre ni waa côté be dañu commencé di kii di bëgg nit ñi di leen yërëm tuuti, ndax boo leen seetlu semaine bi, chaque jour dina am ku génn di setal xale bu jigéen bi. Chaque semaine dina am ku génn di wax ci ku jigéen ki lu baax. Loolu la rek. Xam naa ni dafa sentir ni famille, comme li mu wax sànq fii, famille Aziz dafa soxla wéeruwaay, dafa soxla ndimbal. Xam nga booy seetaan, booy suivre dossier bi, nga am yërmande tuuti tuuti, di nga gis ni complètement ni famille Aziz dañu soxla ndimbal. Ndimbal bi nag du côté finance kese, dañu soxla ku leen di taxaw ci télé bi, ku leen di taxaw lu fépp di wax, te loolu daf leen manqué, amuñu ko. Ñun boo leen seetlu bu passé sunu panel bi, amul feneen fii kuy def live rek di wax ci famille Aziz lu positif. Ki ko commencé woon sax loolu, man dès le début xamoon naa ni du mujj fenn, da ciy génnaat, du mujj fenn. C'est juste Jimbori dafa sentir ni famille Aziz dafa soxla ndimbal, dafa soxla ku leen di jàppale di wax. Loolu rek la, loolu rek la, loolu laa sentir carrément. Betty.
Mais Mina, la Betty ñëw.
Betty, namm naa la, yaa ngi cool?
Maa ngi nii rek.
Alhamdulillah, I'm so happy to see you.
Thank you.
Man kay Je pense que Jimbori est allé beaucoup plus loin que ci lu mu sentir, mais peut-être lu mu maîtriser la, parce que wax na mu ne am na ñoo xam ne bu ñu leen wéevee rek ñoom pare nañ ci, ce qui veut dire que kon système Wave boobu kon du dëgg la.
Masha Allah. Système Wave bi boobu man Système Wave bi wax naa ko fii, nee naa leen xam nga fii ci TikTok bi ñëpp am na kenn ku ñuy tooñe Papa na Wave, mais ñoom ci seen kii ñii di def yor seen plateau yooyu noonu di wax.
Water.
Am na koo xam ni man mi tey bu ma neexoon, bu ma ko woon léegi ma yónni ko $200, suba day yeewu di tagg ñu toute la journée. Est-ce que comprendre? Ñoom dañ tàmm loolu, dañu tàmm ñu leen di jox xaalis, ñu leen di waxal.
Game boobu moo am jamono ji. Ku nekk maanaam daal da ngay joxe boo bëggee ñu wax ci yow lu positif. Loolu moo am ci TikTok bi, loolu moo am ci télé yi, loolu moo am fépp. Te ñoom dañu fàtte dee, dañu dem ba benn moment fàtte ni dee moo fi am. Xale bu jigéen bi waxoon lii, waxoon lii, changé waat avis, waxaat lii. Moom dafa fàtte ni moom am na doom bu nekk ci wetu Nabou Leye. Am na doomam bu góor mu ngi ci wetu Nabou Leye, agression moo ko téye. Kon ñooñu tey, ñooñu keeruñu dara. Ñoom xam nga lan lañu faale? Xaalis la ñuy dundee everyday. Loolu mooy seen àdduna. Loolu moo tax pauvreté baaxul. Yàlla ñu Yàlla musal ci pauvreté.
Amiin yaa rabbi.
Amin, amin.
Mina, so dafa am lu ma bëggoon wax rek. Mina dafa wax sa début wax da nga nekk côté bee, maanaam ñoo Nabou Leye bi ak côté yooyu booy yooyu noonu ñu def affaire bi que da nga sentir que dañu yërëmande, xaw ma daal ci biir nga wax.
Non, non, non.
Ma juumul, loolu nga ñu ko wax, non?
Non, non, non. Dama ne boo seetlu xool week bi yëpp, everyday boo seetlu dina am ku génn téye micro di défendre côté Nabou Leye. Comprendre?
Oui.
Boo seetlu week bi yëpp, loolu moo fi xew jamono ji, ku génn.
Pour aha, dañuy wut yërmande quoi.
Aha, bëgg sénégalais yi yërëm Nabou Leye.
Yërmande, voilà.
Parce que dañ tàmm loolu ci sénégalais yi.
Man su ma comprendre Jimbori li mu wax.
Dégg la, man la xam nga laa koy wooyee. Ah, xaaral mbaay bétti ñëw ba pare bon.
Su ma comprendre Jimbori li mu wax, moom mu ngi waxee par exemple kii Aziz Dabala tey, ñi ko waroon a génn waxal tey, maanaam ñi waroon a wax ci kaawam, waroon a toog, waroon a lii, waroon koo jàppale tey, maanaam ñooñu lañ siy taxal. Moom benn man fa laa peut-être comprendre fi muy waxee. Ñaareel bi mooy maanaam ah, ni ñu jëlee dee bi di ko ñàkkalee fayda. Loolu man tam foofu tam comprendre naa peut-être foofu la bëgg a waxee. Ñaari point yooyu laa jot a dégg ci wax bi, loo xam ne man xalaat naa ne foofu lay waxee. Bu ma juumee nag ngeen wax ma, peut-être maa comprendre.
Non, si foofu la wax kay. Yokku na ci sax ñu ngi wut buzz ci affaire.
Xam nga la gën a seetlu, xam nga la gën a seetlu ci côté boobu noonu. Moi je me dis que c'est pas question que ñi dañoo, pour moi dañoo am audacité, dañoo audacieux, dañoo parce que man je mënuma gëm ni que dañuy so prétentieux quoi, like que yéen dañ leen yërëm, dañ leen di génne, dañuy release peine. Ñoom ils se prennent pour qui quoi à la fin? Man loolu lay wax, parce que y a deux personnes qui sont mortes.
Loolu moo ma metti ci histoire.
Yeah, moom métti quoi, like yéen yéen kan.
Ba pare Ñu commencé di ci gagné top.
Plus fi mu waxee mooy maanaam Nabou Leye, bu dee moom mi ñuy accuser moo ko def ak jëf ju ñaaw jooju mu def, ñëpp teg ci seen bët, ban nit mooy sañ a taxaw naan danga koy défendre pour mu génn? Loolu moo tax mu ne ban avocat moo sañ a dem naan dangay dem di taxaw di défendre Nabou Leye. Pour man foofu lay waxee ak jëf bi ni mu ñaawee, ah bu dee moom lañ siy taxal que ne réellement moo ko def, kan mooy sañ a taxaw naan da koy défendre pour ñu bañ koo jàpp daal? Man tam defe naa tam foofu la waxee.
Waaw, waxee na foofu.
Wax na loolu fii, waa wax na loolu fii, mais man personnellement sama problème du ñu ñu jàpp. Man sama problème nekkul ñu ñu jàpp de. Sama problème mooy ce qui est en train de se passer nii nii sous nos yeux et que ñun ñun dafa mel ni ñun dañoo gumba.
Voilà.
Man loolu moo ma naqari en fait.
Exactement, Zo, vas-y.
Loolu mooy yoon, loolu moo am de. Dañu nekk dañu bëgg suul yëf yi, dañ ko bëgg suul.
Xam nga
Voilà.
Nit ñi fàtte ko.
Xam nga instant, xam nga right now man li ma gis ci Sénégal, li ma gis nii laa leen di wax de, sama gis-gis laa wax de. Li ma gis ak li may dégg ci weewu nag yi, xaw ma weewu bay la koy olof di waxee, mais loolu bu ko gaa yi defee, ah, dina ñaaw de, parce que liñ li gis nga ni ñu bañee ku wax ci panel yi, noonu lañ bëgg a def affaire bi quoi tamit. Mais nañ xam ne sénégalais yi benn mbir képp moo leen intéressé jamono ji ñu toll, muy problème mu Aziz Dabala bi ak Wally. Yàlla xam na ko, waxuma ñu nekk ci panel bi de, am na ñoo xam ne ñu ngi Sénégal, mënuñu yéeg ci panel bi, xam nga, mënuñu yéeg.
Mais gis nga lu leen intéressé mooy ñu ñi ñoom ñooñ buñ sañoon, comme chaque jour ñoom jàpp nañ ne suba la leen di justice wax ne leen Nabou Leye moo def, mais Nabou Leye deful. Bopp Sénégalais yi bëggu ñoo dégg loolu de, dëgg laa wax de, parce que ñoom xam nañ ne Nabou Leye daa def ba pare. Léegi nag Nabou Leye deful boobu noonu nag, loolu dafa laaj ay dugg-dugg yu bari, ay nëpp nëppal yu bari la laaj. Te man gis nga Sénégal, dama jàpp ne sax am na yenn crime yoo xam ne bu ko nit defee, normalement waruñ la may benn autorisation yow pour ngay wut avocat bu lay défendre. Man loolu laa jàpp ne loolu war a mënoon a am Sénégal, comme crime bu mel nii, comme problème bu mel nii, problème Aziz Dabala bi. Non, bii dafa leer, bii dafa leer naññ, bii nekkul lu ñuy jeex jeexal nii. Xam nga gaay lan moo leen dese.
Mais zo doo juum, maanaam ñun on est une république, non? Une république, n'est-ce pas que les gens ont droit à un avocat? On est une république, non? N'est-ce pas que les gens ont droit à un avocat, il défense au kii beneen position bi? It's a rights.
Nabou Leye.
Yeah.
Yeah.
Wala man loolu laa.
Yes, I understand that, but mais man comme man sama gis-gis, comme fi may waxee, like comme dafa métti te Sénégalais yi bari dañoo bëggul dëgg, wala dañuy gis dëgg ba pare dëgg ci seen tànk, rawatina ñi nga xam ne ñoo la war a dimbale. Man foofu laay waxee tamit.
Hypocrite.
Parce que lii Ok, dañoo, voilà, c'est ça, loolu moo ci nekk tamit.
ñu nekk rek.
Parce que lii nii may wax ak yow ni, kenn ku ne xam na ne avocat Nabou Leye bi nekkul avocat bu daw, te leer na leen ne avocat boobu noonu nekk, voilà, te leer na leen ne avocat boobu noonu nekkul avocat boo xam ne ay nit yoo xamante ni ñoo nekk Sénégal ñoo ko programmé. Waaw, loolu moom bu yeboo ñëpp xam ko. Li ñuy bañ a dégg nag moom faaw ñu koy dégg mooy affaire bi moom like team la, yeah, team la de, team. Kenn ku ne yaa ngi fubal, yaa ngi nekk sa el di jouer lu baax. Waaw, team la. Mais gis nga, ma wax leen benn affaire, bu leen dara bett, billaahi, bu leen dara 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 bett ci changement yi ngeen di gis ne. Xoolal, man maa leen ko wax, toogaat leen tuuti, da ngeen gisaat, xoolal changement bu ngeen mëstu gis. Man maa leen ko waxaat, nit koo xam ne day changé waat version carrément, comme ni ko Ndeye Gueye defee, ni ko Mame Wallo defee. Voilà, lii man maa leen ko wax, bàyyi leen ko xel bu baax a baax, di ngeen ko gis. Voilà.
Léegi Zo, beneen chose bi, ah, mooy li nga xamante ne Omaro moom la wax.
te
Léegi man sama analyse, deux choses la jàpp. Soit est-ce que nekkul ne, je sais pas, que ni Yàlla suñu borom mooy tracé yoon bi, mën na nekk ah, que ne Yàlla moo ko dugal loxo, ndax Yàlla bu ko dugalee loxoom, il faut ngeen ñu wax pour xel mën a ñaaw.
Gis nga, ma wax la benn affaire. Gis nga demu Aziz Dabala bii, daa am lu ma leen wax fii ci panel bi. Xam naa ne nag wax boobu dama ko jëlul au sérieux, moo tax ñu bëri dañ koy gaaw di fàtte. Man dama leen a wax ne leen demu Aziz Dabala bi, képp koo xam ne mos nga am ak Aziz problème wala mos nga ko jàppal dara en ci sa xol te Aziz sax xamu ko, ci deewu Aziz Dabala bi si nga koy waxee, si ngay waxee lu lay àdduna di xeebee. Déglu leen ma bu baax li ma leen di wax. Te billaahi wallahi tallaahi laa lay waatal, am na ñoo xam ne Aziz, maanaam sa xol mënul ko bañ mukk ngay ñëw bëgg koo seedeel lu baax. Non, non, soo ko bëggee sax doo ko def, parce que yow sa xol moo dul nangu. Gis nga, bañ du bëgg, bañ du mos a bëgg ci àdduna. Noonu la demee, bañ du mos a bëgg. Te gis ngeen, ma wax leen benn affaire: Maam Waalo, Maguette Seck, Ndey Xadi bu nekk Espagne, barki Serigne Touba, dañoo xam lu leer naññ ci deewu Aziz Dabala bi. Xanaa loolu leer na.
C'est sûr, ça c'est sûr.
Maam Waalo, Maguette Seck, Ndey Xadi bi nekkoon Espagne doon wax ci panel ba waxatut, dañoo xam lu leer naññ ci deewu Aziz Dabala bi.
Te gis nga Maam Waalo, ah, Maam Waalo de, billaahi, bu fekkoon ne lii mu doon, lii mu duggoon ni génnee wuñ ko fi. Yow Maam Waalo, bu ngeen ko dégloo chaque jour ay bal la doon wax de. Waaw, Maam Waalo ki nga xam ne moom la Maam Waalo yóbbu police, déclaré ko foofu noonu, pourtant kooku la Maam Waalo génn di ko raxasal ginnaawam bi. Mais man tamit benn question laa am pour journaliste yi nga xam ne ñoo bokkoon ak Maam Waalo même plateau le jour là, ñu ñuy wax ak Maam Waalo, ah, avant et après. Mais pourtant yéen, Maam Waalo bi muy njëkk di wax, yéen a ko wax ne ko fii sa kër la, loo bëgg a wax waxee ko fii, ah. Mais pourtant lam doon wax noonu tamit yéen dafa daw yaram. Mais bi mu ñëwaatee maanaam changer version, yéen ban taxawaay ngeen am yéen tamit? Loolu tamit war nañ koo lijjanti tamit, parce que nit ki boo nekkee ak moom, kaay ma wax leen, man fii panel bi fii ma fiy wax chaque jour, chaque jour, chaque jour, su amee ñu ku fi ñëw ànd ci benn affaire ba benn jour mu ñëw génn ci loola indiwaat fi leneen, dama koy wax ne ko nag danga ñuy wax foo ko teg, parce que yow bi ngay wax, yow sa wax yëpp dëgg la, parce que daf la doon jaral ngay waat ci sa njaboot, mu jaral la ngay dénkaane sa bopp, mu jaral la ngay dem ci police di déclarer na yow da nekkoo en sécurité, da nga nekk en danger. Mais loolu tamit su fekkee am na ñi wax leen ko yéen ci panel, ngeen toog yéen ñëpp ngeen bokk même plateau, ngeen toog Maam Waalo def lu mat trois interview wala quatre yoo xam ne depuis dee bi am ba léegi ngeen nekk ci ak moom, ba un jour mu ñëwaat taxaw mu ne Maguette Seck taqewut, laalewut, dafa set wecc, te moom moo taxaw wax ne Nabou Leye ak Maguette Seck ñoo woo Aïda ne ko baal ñu àq, foogu ñu woon ne dina tollu fii. Maguette Seck di jooy, Nabou Leye saaga ko ne ko noppil, kooko noppi. Alors ngeen toogaat dégg ne Maguette Seck bi ñu reyee Aziz Dabala ak Wally ba pare, Maguette Seck ak Nabou Leye ñoo bokk fanaan. Pourtant Maguette Seck bi muy yéeg ci panel bi fii di ko wax loolu, man maa ko njëkk wax fii ci panel bi, mais kenn defu ci attention. Man maa ne Nabou Leye am na koo xam ne xaritam la, mu ngi partage ak moom, te pourtant ba may am information boobu noonu, barki Mouhamed, xaw ma ne Maguette Seck ki Mouhamed, xaw ma ne Maguette Seck la tudd, wallahi. Mais dañ ne ma benn jigéen la, mais xaw ma woon ne Maguette la tudd de. Dëgg rek moo neex Yàlla, du ma fen. Mais dañ ne ma benn jigéen la, nekk na ak moom ba fanaan nañ ñoom ñaar. Man moo tax ma ñëw wax ko fii nii ci panel bi. Mais bi Maguette Seck yéegee wax ne le jour là moom ak Nabou Leye ñoo fanaan, mais ak dee bi nu mu mel nii, ngeen tourné waat ngeen woote nga ne xamuñu woon ne dina toll fii wala dina yegg fii, baal ñu àq. Maguette Seck ngay jooy, diw saaga la ne la noppil, nga noppi. Maguette Seck, yaa quelque chose que dans waxal ñu lan moo xew. Boo ñu ko waxut it am na luñ ci xam. Mais Maguette Seck, ah, gëm naa ne bu dee woowuñu la, dinañ la woowi de. Waaw, loolu moom man maa la ko wax, dina la mos a woo de.
Xanaa xam nga ñoom zo bu ñu leen woowee sax duñ ko wax. Bari na ñoo xam te ne dinañ leen woo ñu dem wuy ji ba ñëw te duñ ko wax. Peut-être police moo leen di noppaloo wala dara. Gëm naa loolu de.
Non, gis nga ñi ci àdduna duñu moso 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 wax, duñu moso wax, jegewuñu ko sax, jegewuñu sax wax, xalaatuñu ko, xalaatuñoo wax ci àdduna. Nabou Leye du wax, ku sës ci Nabou Leye du wax.
Waaw kay Zo, j'en profite. Zo, man dafa benn information bu ma dëggaat. Ñu ne Aziz le dimanche dafa demoon football yi.
Waaw.
Football.
Football yi woon, dafa demoon football yi woon, waaw, le dimanche. Léegi même dimanche bi xaritam boobu génn na, nee na moom ñoo nekk ba 19 heures, mu ne ko damay dem def perfusion ñëwaat. Ba mu defee perfusion après woo na ko. Le même dimanche lañ ne ki la cant yi am. Le même dimanche ci la ne ki la hôpital bi am. Ah, te demoon demoon football bi
Léegi dama am lu may laajte. Léegi daa am lu may laajte. Léegi football boobu noonu, salaam, ci ban staff la bokk? Ki wax loolu, man information boobu noonu ci staffu famille, ci groupe Nabou Leye bi wala ci groupe fecckat yi la, wala ma am lu ma la ci wax léegi tey.
Non, bokku ci ñoom kee, ci ñoom lay kii espace neutre bi la waa.
Ci dëkk bi.
Espace neutre bi waa, ci dëkk bi waa, dama kaa for ci wewu ba.
Ok, loolu noonu salaam amul de. Dimanche. Dimanche la Nabou Leye nekk ak Aziz Dabala ci seen kër, moom ak ñoom ñooñu ñëpp benn place. Dimanche laa lay wax de. Aziz dimanche footballiwul de. Déglu leen interview Aïda bi mu waxee ne Aziz woo na ko. Mbaa ki leen wax dafa demoon football yi, jox na leen heure bu mu demoon football yi rek.
Non.
Gis nga lii ma lay wax yii nii, football bi amul, hôpital bi amul. Yaa may dégg li ma lay wax bu baax de. Nabou Leye génnee na Aziz Dabala ci këram, mais génneewu ko pour par hasard, génneewu ko par cant. Daf ko génnee woon pour ñu créer Aziz Dabala ci biti ray ko. Affaire boobu noonu mu échec. Déglu leen lu ma leen wax bu baax a baax a baax a baax. Nabou Leye bi mu tourné ak Aziz Dabala, moom téléphone am mu ngi doon sonné ci biir otoom. Lan moo tax décroché wu ko foofu? Loolu moo waral Nabou Leye wàccee Aziz Dabala. Loolu du ma delluwaat ginnaaw di ko wax. Déglu leen ma bu baax. Te ki ko doon woo nekkul Sénégal. Nabou Leye loolu moo tax mu wàccee Aziz Dabala de, yóbbuwul ko ba këram de. Moo tax mu wàccee ko foofu, mu jël taxi yóbbu ko ba këram de. Ku la mën a wax ne Nabou Leye lii tax mu wàccee Aziz Dabala foofu noonu, li ma la wax nii maa ko xam. Te information boobu nag man dama leen koy wax bu baax, jëleewuma ko Sénégal. Yéen waa Europe foofu laa ko jëlee. Ki doon dégganteeg Nabou Leye, pourtant wax boobu ma leen wax nii am na lu mu fi yënguloon de, da ngeen a bàyyiwul xel rek. Wax bi ma wax nii benn yoon laa ko fi tudd, mais dafa bëri lu mu yëngal.
Mais ambassadeur.
Waaw.
Wala
Waay ma xol seddatina guyu, xol seddatina guyu, xol seddatina guyu, xol seddatina. Lii mënu ma ko nelawaale waay.
Waaw.
Ma ni xol seddatina guyu, xol seddatina guyu, xol seddatina. Lii rekk de mënuma koo ñàkk ndax dama jooy tey ci bëccëg bay bëgg a dee. Ay waay, xol seddatina waay. Xale yi maa leen bëgg. Fekk mag mu jeexal sonn ak xelam dem tey ci ngoon jaxase ngeen ma tuuti ma daanu.
Ñu ngi jégalu bu wér nag.
Way sama ndey. Ay waay, lii ba ma taalaatee sànq gis leen.
Mama baal ñu àq de.
Barke Seydina Mohamed, bi ma taalee sànq gis leen, sama lal bi laa daanu. Mais sànq bi lii yëngatoo damaa daanu xam, parce que man damaa ragal gàcca, ragal defet. Sànq bi may njëkk a dugg mer laa duggee parce que xawma lu may wax, jaxasoo naa. Yii maa ragal gàcca nag sama gaay yi. Ay waay, jërë ngeen jëf Yàlla.
Amee En cas où bu amee ku bëgg su ma amee leneen
Julli naa ay rakka. wird naa, jaxasoo naa. Soxo soxo soxo, bul wàcc, bul wàcc. Yow toogal, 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 toogal. Yow xaj nga fi, yow say bagage day aar kër gi. Toogal soxo, bul dem de, toogal. Ma ni xale yi dara taxut ma yéeg, xol bu fiix rek. Tey dinaa nelaw ci jàmm. Sànq dama onk, munuma lekk, munuma naan, maa ragal gàcc. Ay waay, xale yi maa leen bëgg te xawma leen. Yéen ñi fi daje ñépp xawma ci kenn, waaye lii laa bëgg sama biir xol bi, ndax musuma dugg ci lii te day seral sama xol bi. Mani saytaane yal na torox, saytaane yal na alku, ku ànd ak saytaane yal na nga ànd ak saytaane tàkk. Man day billaahi wallaahi wataalaahi mën naa fay tëddi comme yéen a ngi ci jàmm. Jërë ngeen jëf, lii doo nga ma tax a yéeg, maa ngi dem tëddi. Jërë ngeen jëf, yal na saytaane tuxu. Jërë ngeen jëf sama doom ay béti, baal ma bili béti béti, maa ngi lay jaale.
Waaw maman.
Loolu laa waroon na njëkkee. Jërëjëf massa. Waaw, jërëjëf yéen ñëpp, xol seddat na. Jërë ngeen jëf, maa ngi nag dem tëddi ndax sànq damaa amoon tension bu wàcc.
Ah, massa massa massa.
Jërëjëf, kooku du góor Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Waaw, moom la, moom la.
Ana zo sëñ Fallou, yaay borom kër gi yow it.
Waaw.
Yaay borom kër gi.
Waaw, dama kaa bëgg.
Fallou wa Bousso, yaay borom kër gi.
Waaw, dafa am appel, dafa am appel, mu ngi ñëw léegi.
Waaw, kon salaam mi tamit nee ko moom mooy salaamatan bu muy gëj ci kër gi nay toog. Aji ami mi dafa dal sama doom ji.
Merci
Dee leen topp salaam mii di topp Adja ami mii, ndax Adja day nuroog sama caatu yaay, lu lëj ca kër ga moo koy lijjanti.
Xaw ma ndax caat la am déet. Yow góor Yàlla, yow góor Yàlla tiggi nga.
Non, yéen a baax rek.
Ndax gis nga ambassadeur mi xolu or la yor. Gis nga man duma rab, duma jinne, duma malaaka. Xam nga lu ma doon, lu fi Yàlla indi te ma doon jaam bi gën a tuuti nag. Mais gis nga ku sa xol setul au maag yow raay. Defaluma dara Yàlla nag. Mais gis nga ni ma leen bëggee ni ngeen dëggu ci man. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Xaw ma leen, mais xam naa ne ay boroom xol yu set ngeen. Moo tax ngeen tëkku ba dëgër di xeexal Aziz.
Wallaahi.
Ay ñoom mama Sira fii ku sa xol setul doo xoolal kër gi. Seetu leen ca kanam. Lëj gaa ngi ñëw nag, lëj gi doonagul léegi de, ca kanam lay doon bis bu avocat bi taxawee. Xam nga tiset yee génn kër gi tàkk. Bis bu avocat bi ñëwee bu yeboo ngeen takku ba dëgër, cagnotte bi ñuy def bis bu paree ba ngeen jot a am tuuti résultat, kër gi dana booy. Ndax gis nga daa am ku fi duggoon ne bis bu yëfi Aziz Dabala yi reeree mbumbaay day gëj Sénégal, waaye bis bu leeree sunu fii nii mooy continuer di dox di wax dëgg. Bind leen li ma leen wax.
Dëgg la ndeysaan.
Fii yey mujjee continuer di dox di wax dëgg, ndax journaliste yu bari danañ wàqi seen bopp suul, tiktokeur yu bari danañ wàqi seen bopp suul. Man maa leen ko wax, bind leen ko. Ta du dama koo foraatu, nit ak noppama jàkkaarloog man wax ma ko, ne ma yëfi Aziz Dabala yii nga dugal sab tànk bu rocci continuer te xam ne ndama ngi ñëw. Boo moytuwul seen lii ngeen formé fii ambassadeur samp ko fi mooy continuer di wax. Kon takku leen xale yi, jaajuwaat leen, ñagaat leen seen bopp, ndax nag jikko yépp a fi daje fii. Ay muñkat, ku ñuy def ngay muñ, ku ñuy wax ngay muñ, ku ñuy wax ngay jëlale. Kon na ñëpp jaajuwaat, takkuwaat te xam ne yéen a ngi doog a dugg nag ci toolu xare. Xale baa ngi doog a door de, mi ngi doog a door de. Barke Alaaji Fallu Mbàkke mi ma yaakaar.
Ndeysaan.
Billahi wallahi wal taalaahi, dara jëy sëñ Fallu fii ay borom xol yu set dong fi daje. Ñi ci suuf xale yi da ngay gis ñuy jubbanti, bu dara daree xew ndeysaan da ngay gis ñuy jubbanti. Ñoom salaam ñi dañuy wax te ñun ay mag lan, suñuy wàllu wéy na, yéenay jubbanti, yéen a moom li ci des, defar leen. Man day sama xol sedd na.
Ndeysaan.
Ndax lii bu tasoon tey rek nga xam ne fii dëgg amu fi woon, Yàlla amu fi woon, te Yàlla kese fi ne.
Billaahi wallaahi.
Kon jërëjëfe Yàlla sunu borom, nanu santaat Yàlla mi nu fi boole.
Jërëjëf.
Nanu santaat Yàlla mi nu fi boole. Mama Sira jàppal. Yéen ñëpp mënuma lim, yéen ñi fi nekk ñëpp, ku ma tudd ku ma tudd na ñëpp jàpp. Takku leen waay, bu kenn xool lenn, ku ŋànk mu dëgër sa moroom xëcc, bàyyee ko ko nga déglu ko. Su yeddaatee boppam moom mooy ñëwaat. Nit mooy yeddaat boppam ñëwaat. Gis nga boo ma xëccee nga xëcc, damay bàyyi wala yow nga bàyyi. Suñu yeddaatee suñu bopp rek dañuy daje. Ndax fii kat tey jii fu ma yërndu gis naa ña nga takku dinu reetaan, yaakaar ne tas na. Looloo tax ma doon jooy fii, sama doom yi di ma ree ne ma yaay dangaa dof xanaa. Man leen dofuma de, damaa bañ defet. Moo tax duma seetaan football, duma seetaan dara, ndax bugguma ñu gañe ma. Man dama bëgg ndam. Te gis nga li ngeen nekk nii, Yàllaa ci ne ndam ngeen am. Dara jëy Alaaji Fallu Mbàkke mi ma yaakaar. Billaahi bu ngeen amul ndam ma bàyyi sëñ Fallu, te moom dong laa gëm. Man yow man xiyam xaaruma kenn. Bu ma gisee Yàlla gis yonent bi nan ma wan sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke moom rek laa gëm, moom lay noyyee, moom laay yaakaar, nu ma mel moom la, ku ma dégg moom la. Kon yal na Sëriñ Fallu Mbàkke sotti fii ndam.
Amiin waay.
Billaahi Fallu wa bu sa càmmiñal Mariama Kunta yar na tuur fii ndam, te ndam dina fi tuuru. Xale yi di ngeen am ndam, bu leen ragal, bu leen tiit, ndam a ngi seen kanam. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Maa ngay dem, jërëjëf. Xol sedd na guy, maa ngi tëdd tey, damay nelaw, duma déglu, xol sedd na.
Ndeysaan.
Billaahi.
Ndeysaan. Barke alxuraanu karim. Léegi lii ngeen yaakaar ni lii Yàlla dina ko yàq, Yàlla dina ànd ak ay tappalekat. Ngeen yaakaar ni Yàlla dina ànd ak ay caaxaankat. Ngeen yaakaar ni 627 personnes yi nekk fi di déglu ay caaxaankat ñoo fi nekk. Mais nañu wax dëgg, olof danaan lu dul dëgg di yàgg, te lii mu ngi yàgg, mu ngi samp ba léegi. Mooy wane ni que si dëgg nañu nekk, te Yàlla borom xol yu rafet lay boole. Fii amaana tey nit bu soxor sax bu mun ñoo rax, bu duggee rek day dem yoonam. Fii nit ku soxor, ku yor xolu kiñaan, ku soxor, ku bon, parce que man Soxorum doomu aadama, man tey laa koy so man tey laay soxaa dëggal ni que na nit ku ñuul, surtout sénégalais, dafa soxor. L'être humain est méchant, mais sénégalais moo si raw, parce que mënuma comprendre nit di yeewu di am benn objectif si boppam, mooy damaa bëgg yàq diw. Diw moom faaw ma dem ba faaw ma def tout ba lijjanti ko, xam mooy kan ba yàq ko. Mais xoolal ma boobu xeetu soxor, te ku la koy def sénégalais la comme yow, sénégalais, un sénégalais comme toi wala une sénégalaise comme toi, di jéem a def tout bu ñu xëyee ñu ngi focus si yow pour jéem laa yàq. Ñun fan nañ jëm? Ñun fan nañ jëm? Fan la àdduna bi toll? Mais soxor, non, mais da ngay déglu yenn parole, ay kàddu yoo xam ne da ngay choqué fi ko, da nga naan mais non, lii du dëgg, lii du dëgg, da nga naan non, lii munul nekk. Di wax ay kàddu yu ñaaw, di ko génne seen làmmiñ, di ko jéemale si doomu aadama yi, naan diw bu ma la kiiwee bàyyiwuma la, dinaa nangam, jaar fu bon. Te pourtant bu koy wax da ngay sentir que kii lii muy wax ni si xolam la ko tibbee. Billaahi, bu jël bu yoroon paaka bu lay jege di la jam ndax soxor. Am na ñu bon, am na ñu soxor, góor ak jigéen nag toog si benn panel rek di bëgg lekk ay doomu aadama, bëgg leen yàq. Mais pour lan? Pour lan? Après yow loo siy gagné? Ban plaisir nga si am? Yow ban plaisir ngay am pour wër ambassadeur, def tout ba xam mooy kan nga yàq ko? Ban plaisir nga si am? Lan nga siy gagné? Xanaa xalaatoo dee? Xalaatoo dee? Xanaa xalaatoo suba da ngay ñëw ñu lëmas la 6 mètres PK, dugal si pax? Lu ko fi jar? Ñun ñu nekk si dëgg, bu ñu nekkoon si ay caaxaan, panel bi tas na bu yàgg. Wala nga gis kon nit ñi dañuy néew, ay 100 personnes ñooy ñëw wala ay 50 personnes. Mais ambassadeur, heure bu taalee, minimum minimum 600 personnes dañ koy seetaan. Mais nañ ko nangul, Yàlla la. Yàlla bëggul kuy caaxaan. Doxuñu si ay caaxaan, waxuñu kenn lu bon, yéenewuñu kenn lu bon, saagawuñu kenn ay ndey. Mais ñu nekk si lu baax, ñoom ñu bañ ne yéen waroon leen nekk si lu baax lii. Mais pour lan? Pour lan? Xooluma boobu xeetu soxor doomu aadama, nit ku ñuul sénégalais ba pare naan musulman wala musulman. Mais ambassadeur, nañu wax dëgg, pourquoi nit ku ñuul soxor, surtout sénégalais? Pourquoi ñu soxor? Pourquoi ñu am benn xolu ki ñaan bii nii bëgg a yàqante? Yow yaa ngi sa jàmm, yow boo xëyee yaa ngi taal sa panel di wax si lu am solo, di teg ay thèmes. Des fois sax xaw la du ñu wax sax si cas bi, des fois si yeneen nañuy wax. Mais ay nit toog fële rek, yow bëgg la xañ jàmm boobu noonu, jàmm bonheur boobu ñu bëgg la koo xañ, ne yow doo am jàmm, bëgguñu nga am jàmm, dañoo bëgg yow xam yaay kan. Buñ demee ba xam yaay kan, ñu yàq la. Pour lan? Ban plaisir nga si am? Comme si que yow kooku nga bëgg a yàq noonu, yow sa ndey moo gën a liggéey ndeyam. Comme si que yow kooku nga bëgg a yàq, yow ndeyam da ko bootee soleil. Def leen attention si doomu aadama yi, du ñëpp ngay yàq. Te billaahi am na ñoo xam boo leen yéenee lu bon, barki alxuraan karim, balaa ngay dee da ngay torox fii ak fële ñu jëm.
Dëgg la.
Donc def leen tey leen si doomu aadama yi bu baax a baax. Mais da ngay dégg ni ñuy waxee ak seen voix yi, da ngay xam que ñii dañoo am intention pour yàq la. Barki alxuraan karim, dañoo soxor, dañoo bon, dañoo iñaan. Mais wallaahi billaahi, ñi ñëw si panel bi ñëpp ay nit yoo xam ne que xamoo fu ñu nekk si àdduna bi di la ñaanal, ah, ay borom bopp rek ñuy dugg si panel bi. Donc xoolal yow, à la fin sax da ngay tranquille. Fii ku fi tëdd da ngay nelaw, parce que xam na que kër gi nii dañ koo aar. Te kenn fii nii ndeyam seetaan na ko, xalaatu yaakaaruma ko, parce que ñu baax rek ñoo fi daje. Barki alxuraan karim, ñu baax kese, ay borom xol yu set képp ñoo fi daje.
Dëgg la.
Donc ñooñu da nga leen mën a dara. Yow sa lii di gën a yokku, di gën a saawaan. Yow lii nii, lii du dara, lii nii début bi rek la. Barki alxuraan karim, même bu lii jàllee, gis nga lii bu jàllee, après leneen, xoolal leneen da koy créer, yeneen contenu di ko teg si panel bi, ñu si développé, di si waxtaan.
Dëgg la.
Mais yàlla na jàmm yàgg waay.
Amiin waay.
Ah.
Amiin, amiin.
Non, xaaral ma tëj, non, naa joxe kàddu gi. Vraiment dama kontaan, barki Seydina Mohamed.
Góor yàlla, garaawul, tëjal rek nga tuur ay xewal, garaawul.
Ambassadeur, barki Seydina Mohamed, man dama la xoolal, ambassadeur, barki alxuraanu karim. Non, déglu ma, barki alxuraanu karim, man defaloo ma dara. Xaw ma la, musuma laa lijjanti, mais dama laa bëgg te yàlla tax. Barki Seydina Mohamed bi ma yaakaar, kon yàlla bu ma xëy suba, yàlla naa xëy oto fii ma dee ma faatu. Man dama laa bëgg te yàlla tax, du dara. Dama la bëgg rek te yàlla tax, am yërmande si yow nag, am yërmande, parce que nit ki balaa nga koo bëgg am yërmande si moom ba pare. Te man loolu moo ma dal sama diggante ak yow, barki alxuraan karim, dama laa yërëm ba pare bëgg la.
Yàlla na Yàlla defal jàmm. Te xamal ni combat bi doo si wéet.
Ñëpp jàmm, ñun ñëpp am jàmm ci kàttanu Yàlla.
Amal jàmm yow.
Am naa ci kàttanu Yàlla.
Tawfeex ak
Foofu noonu góor Yàlla dama lay dog tuuti rek góor Yàlla, am quelque, am benn, am 2 minutes bu ma lay, lu ma lay sànni foofu. Pour dina xam ne ni góor Yàlla maanaam tey maanaam ambassadeur maanaam bu nekkoon ab benn 50% def yokku naa ko 150% ndax li ma jot a teg sama bët. Est-ce que comprendre fi may waxee góor Yàlla? Ndax li ma gis affaire boo xam si nii man maanaam man foogeewu ma koon foofu noonu. Dañ ma tey dañ ma gën a yokk jom. Ma yaakaaroon naa man lii nii buñ dikkee di xeex justice pour Aziz Dabala, am na ñoo xam ñi ngi xaar pour yàq justice pour Aziz Dabala boobu noonu. Ànd boo leen gis bul xam ànd boobu naka la def bañ ànd. Barka rasulillahi laa la waatal de. Gëm naa ni tey jii ni dootu leen déggati ambassadeur ak ay njabootam yi ma séqal, ñi ma séqal affaire bi. Loo si dégg, loo si déggati lu tuuti muy yëkkati di dem. Bi tey lay lépp yi dakk pour muy leer. Ndax tey dafa am lu ma jàngat. Wallahi azim, maa leen wax loolu noonu. Yàlla li may wut fii, Yàlla ma ko suñu borom jox. Wallahi azim, xam naa lu tax ma wax leen loolu noonu. Ndax man lii mooy àdduna. Ay nit soo ay nit maanaam sooy wër ay nit, jàppal ni ñii nii ñooy say nit. Chaque instant maa ngi wax, maa ngi jéggalu nag. Wallahi azim, ba léegi maa ngi jéggalu waa ñi nekk ci suuf, muy mag di gone di xale. Maa ngi leen jéggalu yéen ñëpp nag, di leen baalu àq, di leen baalu Baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Baal nañ la.
La ambassadeur, baal nañ la, nga baal ñu àq.
Baal nañ la. Gis nga yoonu Ku dul garmi,
Dama lay siif.
Xam nga.
ku dul garmi du la jege. Te yow ñii ñoo di say garmi. Gis nga tey ambassadeur, li tax sànq ma woo la.
Dëgg la.
Gis nga ba nga coupé, artiste bu mag bu mën naa ne artiste yu gën a ma bu gën a mandu ci Sénégal si la bokk, moo woo mun ma kii dafa def xanaa pourquoi muy coupé live bi, yoon bu mu nekk dafa metti, na ci continuer, mu ragal dara. Gor dëgg du ragal. Te yoonu, comme li may wax sànq, yoonu dëgg soo si nekkee ku dul garmi du la jege, te ñii nga ñii la jege yëpp yaakaar naa ne ay garmi lañu. Mais Zo, xaar ma clash la tuuti. Zo, yow ak Ragnar yéen a indi lii yëpp. Ndomba jàmbur bi ñu leen waroon dugal ngeen tudd fii, moo tax lii yëpp am fi. Ndomba bi ngeen waruloon tudd parce que ndomba bi si lañ leen doon takk. Yéen a ko fi tudd, yow ak Ragnar. Ah Zo, li waral loolu?
Man mi dem, man mi dem.
Ndomba bi la, ndomba bi ba ngeen ko tuddee ba tey la fiy yëngu.
Man mii dem ba publier ndomba gi, man mii. Ah, wax naa leen ko, nee naa leen, nee naa leen.
Ndomba boobu ngeen tudd la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Te loo si xamul de, te loo si xamul de, te loo si xamul de. Ah, ma wax leen benn signe. Xam naa si ay May ma tuuti.
Waaw, salaamaaleykum.
Xam naa si ay sëriñ yoo xam si ni ah war nañ leen a jox xaalis ñoom ñooñu.
May ñu tuuti rek.
Te dinaa tudd seen tur fii nii. Te heure bu ambassadeur waxee nag, génn leen ngeen dem si live yi leen défendre, ngeen dëggal loolu ba xam am na wala amul. Foofu laa mën a yem.
Mais incha Allah Yàlla dina sàmm ñëpp. Incha Allah bu leen ragal dara, nekk si rek.
Góor Yàlla.
Maam Waalo nag partagé nañ ko live bi 15 yoon, waaye xaw ma lu tax duggul, waaye partagé nañ ko 15 yoon, ngeen xamee ko noonu, waaye dinañ ko du sooy de, rëbb gi moom dina ñëw par force. Am leen jàmm yéen ñëpp.
Merci Whitey, merci beaucoup. Merci.
Merci.
Ambassadeur, yow ku la dégg ni ngay waxee sax ñu xam nga ku xam nit day xam ne nit ku baax nga, nit ku humble, nit ku modeste, ndeysaan. Të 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 të. Ah, sama xol bi dafa fees ci biir sama biir dënn bi, barka yonent bi, sama xol bi dafa fees sama biir dënn bi. Góor Yàlla, nga ñëw nga tudd yaay, ñaata yoon nga tudd yaay? Góor Yàlla, li nga fi tudd yaay bari na de. Affaire bi ndey ci la. Ku ko bañ sa ndaya bon. Gis nga ñun ñi toog fii, ku ñu ci fëggoon tey sa yaay tey mu jóg, ñu tegal la livre sa yaay ba mu la juree ba tey jii la mu doon def sa kër baay, ah, dëkk bi yëngu.
Wallahi.
Barka yonent bi. Loolu nag moo ñu boole ñun ñëpp. Yàlla du boole ñu bon de, déedéet, ñi baax lay boole. Liñ naan montre yu baax yee bokk heure, te muy dëgg. Ñi ci bon ñëpp a ngi sempeeku.
Wala ñoo ngi semmeeku sempeeku par benn benn. Topp yaa ngi feeñ par benn benn. Ay, man daal duma def lu dul sant Yàlla. Billaay wallaay, damay sant, damay sant. Mais sama jooy yi moom di ngeen ma ko fay de. Jooy yi moom duma leen ko baal, duma leen ko baal de. Lu leer laa leen wax. Ndax tey sama xol bi dafa, non, dafa fees a fees a fees a fees. Non, maa ngi doog a sangu nii léegi nii laay doog a sangu. Soo ba tey fi ma ne mbàpp toog fa laa ne mbàpp toog. Wër na Yàlla, dama tiit ba cere ji ma waroon a reere moom laa añee. Xamatuma lu ma war a añee man. Ma ne xaaral ma dem tàngal cere ji ma lekk ko. Yóbbu ngeen sama fit bi tey.
Ragal gàcce rek.
Non, yóbbu ngeen ah.
Da ngaa ragaloon gàcce rek, ndeysaan.
Non, maa ragal gàcce man. Ay, maa ragal gàcce.
Billahi.
La ilaha illallah, waaye Yàlla rek.
Góor Yàlla mu topp ma naa ma je compte sur toi pour ñoom ñëpp ñu ñëw.
Ndeysaan, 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 ragal gàcce rek.
ay
Billahi.
Oh.
Tët moo tax gis nga nag ñàkk bañ a am seen numéro yi tamit du deli la de, deli la. Parce que tey li ma yendoo tey, bu ma ci amoon seen numéro kon tension bi wàcc na. Ngeen jéggal ma, man damaa feebar, wéruma, dégg ngeen. Bu ngeen di def yii rek léegi ngeen rey ma, léegi ngeen rey ma. Dama leen di ñaan rek ñii yow góor Yàlla ñoom consort ñooñu noonu noonu seen numéro ngir Yàlla dugalal leen ma ko. Ndax baax na ngay dégganteeg ay nit ñu baax, baax na ngay wecconteeg ñoom xalaat, dafa am solo, dafa am solo. Man li ma yor ci message ci TikTok bii te liiruma ko, xaw ma nu mu toll. Xam naa dina am ñu ma mere, mais nañ ma comprendre, xam ne jamono ji moo soppeeku, moo tax ñu rag ma ragal loolu kese la. Mais man ku ma xam-xam ne damaa bëgg jokkoo, bëgg waxtaan, bëgg ambiance, waaw, mais ragal rek xaw a jël distance rek moo tax seen message yu bari liiruma ko. Maa ngi jégalu lu baree bari ci loolu. Bu lii passé moom dinañ déggante incha Allah. Mais soxla naa seen numéro yéen ñëpp su ma ko mënee am. Ambassadeur yow moom ñu ngi déggante, am solo. Mais sant naa leen, gërëm naa leen. Kaddu yi rafet na macha Allah, kaddu yi rafet na macha Allah. Fii ku fi wax rek nga xamante ne am na éducation. Ay waay éducation, ay waay nañu yar xale yi. Sama wax jaa ngi del si de, nañu yar doom yi. Ndax bu ñu màggee mel ni ñun ñii. Nañu yar doom yi bu ñu màggee bañ a nekk ay criminel, bañ a nekk ay comploteur de malfaiteur,
bañ a nekk ay saagakat,
bañ a nekk ay saagakat, bañ a nekk ay uññikatu sutura. Ay waay nañu yar doom yi, waay nañu yar doom yi, am lu am solo la macha Allah. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di wàcc nag di toog ci suuf rek di leen déglu. Li ci des moom dootuma duggaat moom, ndax sama xol bi macha Allah dafa congélateur.
Ndeysaan.
Merci.
Xoolal naa, xoolal naanal gazelle, wutal gazelle nga def ñetti doomu glace. Wax naa lu yàgg gazelle.
Merci Oui.
beaucoup.
Merci. Ñu lay remercier bu baax sax, merci.
Wallaay merci, merci ami, merci.
SOS ñëwal.
Macha Allah.
SOS, ça va, ça va.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Di wax alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah allah kulli haal. Suñu borom moo war a dogalee nii mu mën a demee nii. Fas sax boo ko yoree di ko dawal ba mu yàgg, di nga dem ba benn instant dina la ne neel tekk taxaw, boo ko taxawloowul sax mu taxawal boppam. Kon ñu bokk santaat Yàlla suñu borom, ndax man bi may dugg ci panel bi sax dugg mën naa ne ñaari yoon laa ci dugg, mais chaque jour depuis bi affaire bi amee ba tey, ba ambassade di dem si ndaw soosu di jógee foofu dem di taal panelam, ñuy awante di taal seen panel, ba léegi dama leen di déglu, ndax dama bëgg a xam mbiri Aziz yi fan la mujj, parce que dama juri doom, keneen ak keneen jur ay doom.
Walaay da ngeen di sonal seen bopp, yéen defkat yu ñaaw yi, yéen ñiy def ci suuf yu ñaaw, foo leen toog lu ñaaw ngeen di xalaat, lu ñaaw ngeen di tëddaale, lu ñaaw ngeen di yeewwaale, boo leen yeewoo ci lu ñaaw ngeen di dox ba jant bi so. Yéen vous êtes defkatu lu ñaaw, waxkatu lu ñaaw, xalaatkatu lu ñaaw, planificateur lu ñaaw personnifié. Genre yéen Yàlla da leen a sax ngeen doon nit, mu jox leen valeur bu mu doon joxul benn mbindeef, yéen ngeen teggi fa valeur yooyu Jël seeni valeur yu bopp yu bon, ce sont même pas des valeurs, jël seeni mbir yu bon taf ko ci seen bopp. Et vous pensez que di ngeen ci am mbujj bu baax, wala di ngeen ci am fayum Yàlla, wala genre di ngeen ci am dund bu neex, di ngeen ci am féex ci xol, ci xel, ci sa yaram? Non mais da ngeen di nax seen bopp. Ku leen ko wax ak xel mu leen ko may ngeen xalaat ko, xam leen ni da ngeen di nax seen bopp. Mënul ne. Ak def lu baax ni mu neexe, wax lu baax ni mu neexe, xalaat lu baax ni mu neexe, sàlloo ko ni mu neexe, ngeen ni ko fa dégg, jël opté ci lu bon pour la. Non, man j'ai l'impression que affaire yi naturel ah. Man j'ai l'impression que defkatu yu bon yi yépp ci dëkk bi dañoo am lu leen dugg, parce que lii mënul doon naturel. Nit njaay naturel Yàlla sàq la, nga war a ñëw rek opté lu ci lu bon. Non, lii naturelul, lii mënul naturel. Yéen daal dara lu baax bëggoo leen di ko gis. Yéen da ngeen a jël seen bopp ndayale ko iblis. Nañ dox àddina suñu kanam, di ngeen xam ndax yéen fii di ngeen fi baaxle baaxle fa ca des. On verra. Pareelu Aziz Dabala bi bu yeboo ngeen noppalu te tëri, di ñaan sawi tëri te nelaw, te xam ni mënoo leen koo yàq. Di ngeen jéem nag loo leen mënti jéem par tous les moyens que vous pouvez, mais Yàlla moo ëpp doole lépp. Def-def yi ngeen di def di xalaat ni peut-être am na lu ci marché, Yàlla la neex ah, Yàlla la neex. Yàlla la leen di bàyyi ngeen di kërti kërti di kërti kërti, jàpp seen bopp di lëre seen bopp que ni dina dox, mu toog fi mu toog di leen ree, te xam ni dara du ci mën a aboutir. Da ngeen di sonal seen bopp. Fan ngeen gisee kuy def lu ñaaw di am ndam? Fan ngeen ko gisee? Yéen da ngeen di xeex bay xeex ku dee, di def lu bon bay def lu bon ku dee. Lii mooy le terminus de l'œil. Xanaa nit boo leen ko defee, def ko, jóog ko ba mu fees dell, ba mujjee dem àllaaxira, ngeen mën a toog nag bàyyi ko. Mais mu nga tëdd de, ngeen ni yéen déedéet, dañuy continuer di def rek, dañuy continuer di def rek. Ah non, man attends, man cet acharnement là c'est quoi? Aziz Dabala mii nag, ah, li ñu naan nitu Yàlla yi ñu ngi ci biir nit ñi, nitu Yàlla yi dëgg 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 ñu ngi ci biir nit ñi, di lëri nit ñi ci lan? Ci seen habillement, ci lan? Ci li ñuy liggéey. Te Yàlla xam na ni boo dëkkoon ak ñoom wala nga côtoyer leen as tuut, su dee vraiment borom nit nga, borom bopp nga, nit nga, borom bopp nga, di nga xam ne ñii duñu nitu neen. Xaw ma nag koo xamante ne nii genre mënul évaluer la valeur d'une personne, wala amul un sens assez aigu pour xam ni kii am na lu mu àndal. Dof yi rey Aziz Dabala sax, li ñuy dof dof yëpp xamoon nañ Aziz Dabala ni am na lu mu àndal, parce que bu ñu xamul, bu ñu jàppoon ni Aziz Dabala amul lu mu àndal, loolu duñ ko soxla ba koy rey. Rey biñ ko rey, ñoom jàpp nañ ni da leen di jëmale kanam, que Aziz Dabala bu dundoon tey jii da leen di fànkal lu bari seen yoon ñoom. Donc xamoon nañ ni Aziz Dabala am na lu mu àndal. Li ñuy dof dof yëpp, parce que dof ay dof laa leen mën a tuddee, parce que yenn actes yi ku koy def dof nga, tu es con, tu es petit, tu n'as pas de cerveau. Man la sax moo la tane.
Pourtant il n'est pas doté de sens. Nga def nga ne yow nit ki am na lu mu àndal, am na lu mu àndal, nga dem di ko faagaagal. Yow xam nga ni yow doo ci génn, doo ci mus a mucc. Lan doo ci mucc? Nekkatu fi te mu ngi lay ñaf, nekkatu fi mu ngi lay ñaf, nekkatu fi yaa ngi am mugal bu gën a metti que moom bu doon dund. Parce que comme que yéen da ngeen a yor xol yoo xamante ni xol yu baax yoo xamante ni nii yéene woo leen nit lu baax, donc yéen da ngeen di dund mugal déjà ci seen biir yaram, ci seen biir conscience di ngeen fay dund ay mugal. Mais c'est vrai jël ngeen bakkanam, mais yéen mugal bi ngeen di dund fi mu nekk nii, non seulement c'est mugal intérieur mais mugal extérieur aussi. Te mbugal bi day continuer ilaa yow mi diin, amul àpp. Xam nga ñoom ñoo xamante ni nii sax Yàlla dañuy nekk ci àddina, Yàlla di leen teg ay coono àddina, di leen teg ay coono àddina. Ñuy mais nag ñoom ñu sàkkoo di def lu baax, Yàlla di leen teg ay coono àddina parce que dafa am benn fay bu mu leen di jagleel yombal xiyaam. Xam nga ñooñu kon seen coono ci àddina la yem, ñu demee yombal xiyaam noppalu. Yéen nag seen coono day continuer fii di continuer fa ca des. Asbunallah. Léegi nag ñi nekk ci biti, parce que crime bi ñi ci bokk dafa bëri, ñi ci laal dafa bëri. Justice nag ñi nga xam ne ñoom ils étaient impliqués directement, ñooñu la privilégié gul, ñoom la privilégié gul. Am na ñeneen ñu ne ci biti, mooy ñi nga xam ne ni ñoo nekk di def lu nekk pour que panel bii ñuy def pour juste pour Aziz Dabala. Mais c'est vrai jël ngeen bakkanam, mais yéen mbugal bi ngeen di dund fi mu nekk nii, non seulement c'est mbugal intérieur mais mbugal extérieur aussi. Te mbugal bi day continuer ilaa yow mi diin, amul àpp. Xam nga ñoom ñoo xamante ni nii sax Yàlla dañuy nekk ci àddina, Yàlla di leen teg ay coono àddina, di leen teg ay coono àddina. Ñuy mais nag ñoom ñu sàkkoo di def lu baax, Yàlla di leen teg ay coono àddina parce que dafa am benn fay bu mu leen di jagleel yombal xiyaam. Xam nga ñooñu kon seen coono ci àddina la yem, ñu demee yombal xiyaam noppalu. Yéen nag seen coono day continuer fii di continuer fa ca des. Asbunallah. Léegi nag ñi nekk ci biti, parce que crime bi ñi ci bokk dafa bëri, ñi ci laal dafa bëri. Justice nag ñi nga xam ne ñoom ils étaient impliqués directement, ñooñu la privilégié gul, ñoom la privilégié gul. Am na ñeneen ñu ne ci biti, mooy ñi nga xam ne ni ñoo nekk di def lu nekk pour que panel bii ñuy def pour juste pour Aziz Dabala mën a yàqu. Ñoo nekk di def des pieds et des mains pour que panel bi yàqu, parce que panel baa ngi dagg seen xol yi chaque jour, chaque jour, chaque jour. Panel baa ngi leen di géntuloo chaque guddi, dañuy tëdd bëccëg sax di ko janeer panel bi. Waaye bu yeboo ngeen noppalu, noppal seen bopp, parce que nangu ndogalu Yàlla mooy noppal sa bopp. Aziz Dabala dangeen ko faagaagal, seen bopp ngeen faagaagal. Non non, foog ngeen ni moom ngeen faagaagal, seen bopp ngeen faagaagal. Te mbir yi leer rek lay def, leer rek la mën a def.
Dañ naan boo jëmee ci yoon bu baax, xaaxaam yi day bëri, piège yi day bëri, mais foo jaar da ngay egg. Dëgg mooy ñëkk, mooy mujj, loolu la Yàlla wax. Wasalaam.